Mayonnaise Chef Aïda, la référence.
Yaay Chef.
Uniparco alimentaire, des idées, du choix.
Les poulets fumés Atis à la découverte d'un concentré de saveur. Live Cuisine, la cuisine autrement. Donnez une nouvelle vie à votre intérieur.
Ndey, ci loo ne?
Maa ngi ni ca la ma nekkoon. Neex Yàlla suñu borom rek.
Ak sant. Moytoog muñ.
Waaw.
Tey nag xam nga lu ñuy def, temps amul.
Dëgg la, jot moom amatul fenn.
Damay def lu vite fait, lu vite fait laay def. Voilà, rustico jambon fromage.
Lan si ko?
Rustico wala ñu ne benn feuilleté wala ñu ne feuilleté rek. Jambon fromage pour mu bañ a compliqué daal.
Loolu moo gën a
Wala Ndey di ma fi wax dara loo xamante ne nii.
man. Waxal lu oyof rek ci man, waaw.
Voilà. Moo tax nag pour defar ko, dinaa soxla fii nii pâte feuilletée. Am naa fii jambon de bœuf. Lii nen la. Lii ay tomate la. Lii fromage emmental gruyère.
Fromage gruyère.
Waaw, nee nga sa papa nu mu ci mel?
Sama papa Serigne Ngagne lii lay dunde. Lii saa buñ jotee fromage gruyère tax ñu jote.
Fromage Kon tey lii moom lañ ko war a tibbal.
Waaw, tey moom laa koy may, waaw.
Xanaa Plat bi na dafa gaaw, xam nga looy def. Danga may daal di découper tomate yi, ma génnee plaque bi au four, ñu disposer dugal ci four bi. Ma defar des.
Yow lii nga ma jox yomb, doo xoolaat beneen liggéey ñaar ma ah kii.
Plat bee demee noonu.
Ah, yow lii da nga sentir.
Lii rek la.
Waaw, kon baax na, ma def ko léegi rek kenn càkk.
Vite fait.
Rondel naa.
Waaw kay, bëgg naa loolu. Man tamit damay jël pâte bi. Voilà. Daal di koy teg ci plaque bi. Daal di jël moutarde.
Chef Aïda.
Damay def kuddu yu yem rek moutarde ci galette bu ne.
Loo ci def mu doy la nag, moutarde bii rek. Ci naratoo jàmm de tey. Lii nga may indi.
Non, tey moom dañ ko simplal rek nag.
Non, lii moom dina doy waar.
Ok.
Xaaral ma gën a xiifal. Xam naa ne li ma ci nar a def tey.
Mbaadu te dessert bi ñoo ko.
Bu démb ba moom neexoon na moom. Bu démb bi.
Waaw. Damay bàyyi njóobeen ni ñu juger seen bopp parce que.
Non, man Yàlla bu baax lii bu ñëw gën a neex.
Bu ñëw yow yow chaque jour nga ne booboo moo la gënal.
Man bu ñëw rek gën maa
Voilà, léegi bu ma defee moutarde, damay ñëw daal di def tomate bi.
Naroo jàmm.
Suñ defee tomate ba pare, def jambon de bœuf bi.
Say xeetu jambon, macha Allah.
Après ñu daal di mujjee fromage bi.
Fromage gruyère bi, man say xeetu plat dama koo ragal.
Ah, lii moom dañ ko oyofal tey. Ok, su ma defee fromage ba pare nag, damay daal di ub yëf yi.
Ah, nu koy tëj.
Dañ koy tëj, damay jëlaat yeneen ñaari pâtes yi ma dese.
Moom nga koy tëjee.
Moom laa koy tëjee. Def ci Fromage bi.
Loolu doy na waar. Wala fromage bi lu mu ci gën a bari di gën di liddeeku nga koy lekk naan.
Am doy. Léegi damay daal di séparer ñaari pâtes yi, ndaxte damay ñëw def nen bi ci rebord yi. Ah, day tax mu jox ko couleur. Da koy jox couleur, en plus suñ ko ci tëjee du gaaw a ubbeeku.
Ah, sama kaye bi léegi mu fees de. Xam-xam bu bari.
Kaye boo xamante ne nii bu ñëw nga ne boobu la gënal.
Non, li ma bind yëpp de boo gisee. Damay bàyyi bay waaj a dem ma wan la kaye bi.
Baax na. Man xam naa lool.
Waa Thiès kañ ñoo nar a am problème.
Voilà.
Nar a am soxla. Ngi noonu ne ko ci ràpp.
Léegi dañuy tëj nga xam ne dina jàppante, ñaari bout yi dinañ jàppante sans pour autant mu daal di tas. Damay jël fourchette, daal di koy jam.
Eh.
Comme kuy fataaya de.
Ah, da ngay génne ay xaaj.
Damay génne ay xaaj.
Waa, loolu bëgg naa ko.
Ay raccourcis yu ndaw nii.
Noonu.
Voilà.
Lii rafet na. Macha Allah.
Xam nga lii gaaw na.
Moo lii yàggul. Loo fi defoon yëpp de, lii yoo ci gën a gaaw.
Yow baax na, yow daal. Bu ñëw rek nga ne booboo dàkk.
Billaahi.
Bu ñëw nga ne booboo la dàkkal.
Yëpp a neex.
Après dina man.
Yëpp a neex. Bii moom xam naa ne dinaa ci gis sama bopp. Say xaaj, waaw.
Léegi gis Xam nga lu des, dugal ko au four, mu daal di ñor.
Macha Allah.
Waaye nag avant ma koy def, damay daal di jël restant nen bi, diwaat ci kaw pour couleur bi Na.
Jaune blanc ngay am nii.
Jaune blanc ngay am nii. Bu génnee nga am couleur bu doy waar. Léegi dama ko yóbbul au four rek.
Ah, ba ko fa.
Ma débarrassé teg dessert bi. Dessert bu yem rek.
Dessert bi moom xam naa ne bu ma dóoree ci bii ba pare ci moom laay jublu.
Dessert bi ma leen di indil tey nag mooy flan aux dattes. Pour defar flan aux dattes, dinaa soxla du lait, dinaa soxla des dattes, soxla maïzena. Alors li may njëkk a def mooy damay mixer meew bi ak dattes yi. Su ma paree daal di koy segg. Meew bi ci suuf moom laay soxla, mais excédent yi duma ko sànni, dina ma servir pour sama déco. Léegi nag damay daal di ñëw teg ci feu bi meew bi nga xamante ne ni moo am tàndarma bi. Léegi su tàngee rek dama ciy daal di def maïzena bi, après daal di fouetter. Léegi suñu flan pare na, lii la ñuy am. Damay daal di jël sama ay verrine, disposer ko ci, def sama dressage bu baax, mettre ko au frais et puis on passe à table.
Yu ëpp na.
Noo gisee yëf yi nag?
Macha Allah. Nii xoolal, lii laa ci bëggoon, lii fromage bi liddeeku.
Liddeeku nii. Nekk koo ko tibbal? Nga ne
Sama papa Serigne Ngagne laa ko tuddee, laa ko tibbal tey.
kay
Mayonnaise bi tamit dina ci am goût de.
Waaw, day mel ni mburoog mayonnaise rek.
Macha Allah, neex na. Te xoolal gaaw gi ni mu
Lii de, lii est-ce que mat na 5 minutes?
Matu ko, lii matul 5 minutes.
Matul 5 minutes te gis nga ni mu gaawee neex.
Te neex na.
Lii nga ndogoo ko nii. Xam nga dañuy jël suñu mburu di ci def fromage, def charcuterie, def beurre ak yooyu noonu, mais xoolal.
Macha Allah.
Pâte à feuilleter bi la ñu jël, def ci yiñ ciy def, dugal ko ci four bi, te yépp benn la.
Macha Allah, neex na waay ah.
Na rees ak jàmm.
Damaa jooy. Laaj ma lu tax ma jooy.
Lu tax nga jooy?
Koor gi di waaj a jeex.
Koor gi di waaj a jeex. Ah, gis nga de, dara yàggul.
Dara yàggul lu.
Mais neex na nag, man bëgguma mu jeex.
Billaay kenn bëgg, man mi noonu, man maa ngi ni bëgguma mu jeex. Wala ma yu baax yi, xeetu baax baax yi.
Mais ba tey bu après rek ma lay Ma lay defaral yu kii yu baax.
Nga may defaraat. Dëggantaan.
Waaw.
Ah waa, baax na.
Maa la ko promettre di.
Mais lii neex na, am na jikko.
Na rees ak jàmm.
Ii, macha Allah. Yal na la Yàlla lafal cat.
Amiin.
Li ngay def mën nga ko taarkaala, macha Allah.
Kenn du yow nag.
Yaa ngi may bégal.
Ceeb yi nga may génnee fii. Ceeb yu baax. Waa, gis nga dessert bi ma la defaral.
Waaye tey caagiri nga génn ak ma wala nga lax.
Du ci du caagiri, du nga lax.
Lii lan la?
Flan la. Lii nga gis nii ci kaw ay tàndarma la. Xam nga weeru koor tamit foog ma laal ci tàndarma bi.
Si kon tàndarma yi nga tucc tuccal nii teg ko ci kaw.
Moom laa jël nii, waaw, mixé ko. Def ko ci kaw. Li ci suuf nag meew bi la ak tàndarma. Jus li may waa li ma extraire ci tàndarma bi. Flan la.
Yow daal ndeysaan, tàndarma, xam nga koor gi nit ñi fi mu toll nii booy dog te yeyoo tàndarma.
Day mel ni yeyoo dara.
Yow kon nga bëgg a bégal nit ñi, jël tàndarma bi mixé ko nii.
Waaw.
Et kontaan
ba mu nuroog caakiri. Xaw ma nga
la yow nga mën a créer. Non, man ni nga mokkee cuisse dafa ëpp ci man de, danga mokk pooj.
Sëg yow laay roy. Yow laay roy.
Macha Allah, ku la takk am jabar, macha Allah.
Ah.
Li mën nga togg, mën nga xeetu, man daal say xeetu dessert, say xeetu, non, man daal macha Allah, kontaan naa si yow. Eh.
Bon appétit. Ndeye Ndiaye du ma rey.
Mayonnaise Chef Aïda, la référence.
Yaay Chef. Uniparco alimentaire, des idées, du choix.
Les poulets fumés Atis à la découverte d'un concentré de saveur. Live Cuisine, la cuisine autrement. Donnez une nouvelle vie à votre intérieur.